Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Yàlla gën a dolli leer liñ fi sotti yépp tamit, Yàlla nañ ko jariñoo. Te loolu nag association bi moo war a wane exemple bi, ndax suñu choisir thème bu mel nii, te depuis 2008 ñu ngi choisir ay thèmes, te bi ko Mouhamad di rappeler sànq, toujours da ngay gis ni développement mi ngi répété wu ci biir thème yi. Suñu dikkee ba 2022 ñu indi thème bu mel nii, war na balaa moo am 21 jours ñu teg dara. Comme que idée bi su beesee 21 jours la jëm, association bi war nañu xalaat ci loolu ba suñu jugee ci waxtaan bi semaine bii di ñëw, ñu xalaat naka la ñuy tegee dara. Ndax boobu ba léegi ñoom dañuy am ay xalaat yoo xam ne mi ngi seen biir bopp, yoo xam ne war nañ ko mën a réaliser, mais kenn ku ne da ngay toog di xaar. Su ko defee loolu nag am nañ fu ñu taxaw pour mën a am lu ñu réaliser. Léegi nag ñun la, ci ñun la des. Suñu montré exemple bi, après ñi nga xam ni ñooy jeunesse yëpp, kenn ku ne topp ci, ñu xool naka la ñu mën a jëmmalee dara. Parce que kenn ku ne am ci loo jàpp mooy tax avancement am. Dëkk su fekkee ni kenn kese fa am bëgg a jàppale ñëpp, dafay am problème. Kër su dee kenn kese fa am bëgg a jàppale ñëpp, day am problème. Foog kenn ku ne am ci loo yëngu, nga xam ni jàppalante bi dafay am solo. Moo tax yéen vraiment yéen laa koy ñaan, association bi. Su ko defee nag dinañ xam ni suñ fi teewee déwén ñu mën a évaluer li ñu jëlee fii lan la. Parce que chaque année problème bi loolu la, mooy li ñuy def fii naka lañ koy nattee, fan jeexital bi fan lay feeñ. Te jot na nag mu am fu mu feeñ. Su feeñee dina justifier ni suñu dikkaatee déwén bëgg a defaat kaamil bi, def waxtaan bi, ñu xam ni kat liñ fi waxtaanee woon daaw résultat baa nekk nii. Loolu dina sawarloo ñi nga xam ni ñooy daj coono yu ne pour xalaat di bind, pour suñu dikkee mën a am lu ñu jëflante ak mbokk yi pour changement mën a am. Loolu Yàlla na ko Yàlla gën a jëmal kanam, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waajur yi ñu gën a jàppale seen doom yi, parce que ci commencement bi wax nañ ne matière grise bi Yàlla def na ko ci doomu aadama. Kon waajur yi nañu jàppale seen doom yi. Su fekkee nag waajur bi xam na problème bi foofu la nekk, ñoom li ñu bëgg, ñoom ndaw ñi nañ leen ci orienté. Li ñu bëgg nañ leen ci orienté, ñu bañ leen orienté ci ñun li nga xam ni moom la ñu bëgg. Yi nga xam ni mooy suñuy manquement tamit, ñu bañ leen considérer ni ñoom looloo manqué ci ñoom. Su ko defee ñu jàppale leen, ndaw ñi taxaw, mag ñi taxaw, jigéen ñi taxaw, Yàlla mottali lépp ba lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci suñu àdduna, moo xam stabilité bu dellu ci cadre économie la wala social, Yàlla def loolu ci Kéré Mbokk, def loolu ci Mbombay, def ko ci Jobaas yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jaajëfal mbokk yi bu baax a baax a baax, teewaay bi am na solo. Boobu ba léegi ñu ngi toog, kenn jugul. Su ko defee dafay wane ni mbokk yi liñ doon wax am na solo trop te jox nañ ko gëdd. Yàlla na Yàlla barkeel lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee pour tëj rek, dañuy woo Ousmane Diadiar mu wax ci comité scientifique bi. Su ko defee après beneen mbokk ñëw pour tëj, ñu joxe ñaan yeewee ko beneen incha allah.
Yàlla na Yàlla def ngeen àgg ni yoon ni Imam Samba Diop di ko waxee, ndax nee na yoon boo gis àgg na, mais aw ñàll moo dul àgg. Te gëm nañ ne yéen ci yoon wi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ah, suñu paree, suñu doyen, suñu grand frère Modou Ciss mooy def remerciement ci yenn yi. Da ngeen ñuy baal nag, ndax suñu limee dañuy wolof de naan suñu limee juum, mais suñu limee du ñu juum, mais dañu dul matal, mais dañuy lim ñenn rek ci nit ñi. Ñi tax ñu ñuy njëkk a remercier mooy suñu conférencier, Yàlla Yàlla fay yiw, muy suñu mbokk Ababacar Sy Ndione, nekku fi nag, mooy secrétaire général bi, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Ñuy remercier trésorier général bi, mooy Arouna Ndione, ñu gën ko xam ci Vie. Ñuy remercier it suñu copain Ibrahima Ndione bi nga xam ne moo yore finance, mu tax lépp yemb. Mais ñuy remercier it ñi si def, ndax mbooloo nekkul doole, mais booloo mooy doole. Ndax bare na mbooloo yoo xam ne ànduñu, duñu soo seetee lu ñu jëmmal du taxaw. Kon booloo mooy doole, booloo moo tax it lii am tey. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ñuy jaajëfal it suñu grand frère yi comme Abdoulaye Ndione, ñu gën ko xam ci Lay Ñaa, Mouhamad Ciss, ñu gën ko xam ci Mon Njelaw, Souleymane Ndione, ñu gën ko xam ci Souley, ak ñoom Ibrahima Ndione, ñoom Ousseynou, ñoom Ala Ibrahima Ndione, ñoom ñëpp. Ñuy remercier it suñu papa yu baax yi, ñu leen di ñaanal ngeen dund ba déwén te weesu ko, incha Allahu rabbi, mu ànd ak wër gu baax a baax a baax. Ci côté nag ñi fi jaar ci politiciens yeeg am di jàmm yëpp, suñu grand Mor Ciss dina jaar ci côté boobu. Mais ci côté bu ñuy gën a intervenir mooy suñu côté Mbulior agro business. Dañ leen di remercier bu baax a baax a baax, ndax lu am rafet, bu amul woon rek ñaaw. Te wax dëgg rafetal nañ lépp lu ñu def ci contribution ci li dem fii, ci jëm fii, li dem ci jotaay bi ëpp na. Te wax dëgg duñ leen ko rendre comme noonu. Kon ñoom dañoo xam ne doomu dëkk bi lañ, moo tax ñu defal dëkk bi. Ñun nag suñu paree léegi, balaa ñuy jox Mor Ciss, sawaay mii DJ bi dinañu may tuuti benn 4 minutes ba 5, loo xam ne dinañ ñu ko tegal ñi nga xam ne ñooy déglu, ñu déglu lan mooy seen produit. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi gis li ci écran bi mais xamuñu ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi gis li ci image yi mais xamuñu ko. Mais après ànd nag son, dañuy ñaan ñi nga xam ne ñooy réalisateurs yi ñu tegal ñu loolu. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo jógee Taxat, Nanduk, Masal, Mbomboy Centre, Ngaan Ngaay ba Ngaagaj. Ñu ngi remercier suñu mbokk dëkkandoo yi, waa Dakar Mbay, waa Kër Baara, Kër Jëmm ba Kër Mamour ba Kër Ibra Fall. Ñu ngi remercier it suñu mbokk waa Pax mi, Kisan, Ceewo, surtout waa Ceewo ak waa Kisan. Ñu ngi leen di remercier bu baax, sentir nañ seen présence yi lu baree bari. Ak suñu mbokk yi jógee Tëngéej, ñu ngi leen di remercier bu baax, ndax chaque at ñu ñëw fi te ñuy gën a ñëw. Ñu ngi remercier it suñu mbokk yi waa Ndayane, remercier nañ leen bu baax a baax. Ñuy bokk ci association bi mais ñëw nañ teew si fi bu baax a baax. Ñu ngi remercier it yaay booy yi, ndax dañu ne peccum liir bu neexee rek ndey jaatee ca wagg yi. Kon Yàlla na leen Yàlla fay yiw, ndax ku téye doomam, yaroo ko, defaroo ko, organiser wul lu mel ni wallu ko nuru. Ah, li Imam Samba Diop di wax it, yaa sël mu jëmale kaw. Te dañu ne yaay xamul benn, xamul bonu doom. Kon yaay ju ne na taxawee doom, lu bon doom bon bon bon, yaay xamul doomam bonam bonu doomam. Kon Yàlla na Yàlla taxawu ci li ngeen ñu jàppale, incha Allahu rabbi. Kon sëñ bi, dañ lay ñaan rek tuuti rek, après ñu jox suñu grand Mor Ciss. Asalaamaaleykum.
Tabarakallahu, di ñaan rek Yàlla nañ ko def ay déwéni déwén, incha Allah. Di gërëm itam mbokk yi nga xam ne ñoom la mbokk mi doon sant, rawatina dëkk yi nag, muy waa Sange ak waa Kër Góor yi. Li mu wax ne rek, léeg-léeg boo limee doo matal, boole kook yi Ousmane lim yépp nag ci dëkk yi, ba waa Jungaan ak Babaag ak yépp daal, ñu ngi gërëm ñépp. Di gërëm tamit suñu conférencier yi, commencé ko ci modérateur muy suñu mbokk Ousmane Ndione. Tabaarakallahu, di ko gërëm ci taxawaay bu rafet bi. Ñu wax ne lépp rafet na, lépp mat na. Ñu nit ñu ngi ciy bég bu baax a baax, di wax ne loo daa doxal ba nga am rakk joo xam ne tabaarakallahu mëne na ko, yow it doo mën lu dul gën ko encouragé, gërëm ko, sant ko. Ni mu ko modéré rafet na. Ñaareel bi, ñuy gërëm suñu mbokk Abdoulaye Ndione, muy oustaz Abdoulaye Ndione. Tabaarakallahu, waxtaan wi rafet na, yépp leer na comme niñ ko waxee. Di gërëm itam suñu mbokk Mansour Sène, comme ni ma ko waxee rek ci question Ousmane Ndione bi. Daanaka léegi rek buñ seetee waa daara ji, wàccee kaamil rek la ñu def daanaka comme métier, ba wutal ko équipe. Mu mel ni yooyu am na. Benn bés maa ngi def waxtaanu juma, ma ciy wax ti yonent bi wax bi mu wax ne: "Fa rubba qaari'il qur'aanu wal qur'aanu yal'anuhu." Léeg-léeg nit dina dem di jàng alxuraan, fekk alxuraan di ko rëbbu. Kon nag léeg-léeg tamit alxuraan rëbbu ñu mel noonu, nga xam ne saa wuñ ko jàngee rek xaalis lañ ci seenu.
Yàlla dogal na nag ku jàng Alxuraan te gëm ko, def ca la nga ca war a def, doxal njubu Alxuraan, Yàlla dina la teral ci barke Alxuraan. Waaw, Alxuraan nag dina teral nit. Waaw, ñun ñii ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci Alxuraan, teral nañu bu baax, ñu ngi ciy solu, ñu ngi ciy dund. Waaw, te lépp nag ci barke Alxuraan la. Kon nag am na barke bu ci nekk, waaye ci kaw nga jaar ko fi nga ko war a jaar rek. Li bokk bi tamit wax muy Abdoulaye Fall, Abdoulaye Ba, tabaarakallaahu, moom it di jarbaat, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant. Waxtaan yu am solo la fi wax, rawatina li mu tëje, li mu tëje gën a amati solo bu baax a baax. Dañuy wax toujours comme li ñu waxoon sànq ci biir waxtaan wi, wax ngeen ko. Léeg-léeg doo am benn kër ñëpp defi benn mbir. Boo demee ci Alxuraan, suratu Yusuf, yaakaar naa Alxuraan ba mu jeex, li mu fa jàngale ci wàllu développement amul saar bu ko jàngale. Suratu Yusuf, Yàlla di fa wax, parce que ba Yanquba di dénk doom ya ne leen: "Yaa bani, yaa bunayya laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abwaabin mutafarriqatin." Ba ñu ko tàggoo ne dañuy dem wuti dund fële Misra, booba ñoom ñu ngi ci bekkoor. Mu ne leen: "Ey yéen samay doom, yéen a ngi dem, mais bu ngeen demee bu leen dugge benn bunt, na ngeen dugge bunt yu fasantikoo." Boo demee ci Alxuraan ba tey, thèse la boo xam ne façon bu ne ñu ngi koy déggee aaya bi. Ñu ne boo amee ay doom, bu ñuy dugg mécc, bu ñu duggandoo benn mécc, bu kii defi jay commerce, na kii defi maçon, na kii jàngi, na kii defi leneen, ba bu ñu dajee ci kër gi, loo soxla rek mu yemb fa. Mais ñépp bu ñu doonee béykat, di nga bëgg leneen mu jafe. Ñépp bu ñu doonee mécanicien, di nga bëgg leneen mu jafe. Kon nag loolu tamit nañ ci bàyyi xel ci thèse boobu. Thèse boobu tamit dama koy jox politiciens yi ba tey, di leen wax ne mën nga am njaboot muy benn kër, kii bokki parti bi li, kii bokki parti bële, kii bokki parti bële, waaye buñ dajee ci kër gi bu jag. Kon ñoom ñëpp waruñoo defandoo politique ci benn parti. Kon yooyu yëpp am na, donte politique nag du métier, comme niñ ko fi waxee ci biir waxtaan bi, du métier nag. Su ko defee yooyu yëpp ci teesu aaya bi la, pour wane ne rek kii war na def lii, kii def lële. Kon nag su ko defee ñu ngi gërëm bu baax, di leen sant ci waxtaan bu rafet bi, muy suñu mbokk Abdoulaye Ba. Moom laa tëje ci conférencier muy ñeent ñëpp nag. Di gërëm itam suñu mbokk Babacar Faye, moom it mbokk yi gërëm nañ ko bu baax, ñu tudd ko. Tudd suñu mbokk Moustapha Diouf, doonte xaw ma leen, bind lañ leen, di leen gërëm nag ci turu Basling Madiame yëpp. Di gërëm suñu mbokk Alioune Ñing ci turu Basling Madiame yëpp nag. Di gërëm suñu mbokk Abdoulaye Mbay, dëkk fële ca Dakar Mbay. Waa Basling Madiame ñu ngi leen di gërëm, di leen sant lu bëree bëri ci taxawaay yeeg yëpp. Di gërëm itam suñu yaay yi nga xam ne ci Basli lañ bokk, ñii jóge Dakar, ñii jóge Thiès, te chaque année ñu ñëw taxawu njaboot pour mën a taaral bés bi, jëmmal bés bi. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Amaana buñ limee duñu matal. Di gërëm itam suñu baay yi bu baax, suñu nijaay yi. Ñoom it ci taxawaay bi, gunge ndaw ñi. Comme ñoom it dañ ñu doon encadré, ñuy jéem di jóg ak a daanu ba egsi fii. Ñun it war nañ mën a toog encadré suñuy rakk, ñuy jóg ak a daanu, ñuy orienté tamit ba mu mën a egsi fii. Kon nag su ko defee ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant bu baax, di rafetlu liggéeyu Basling Madiame yëpp nag, ba ci exposé yi ñu def ak yëpp. Waaye di gërëm itam suñu mbokku télévision yi fi ñëw, muy Joobaas nan Joobaas, waaw, Joobaas Info bi fi ñëw. Du noonu la. Su ko defee ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant yéen it ci taxawaay yi ak ni ngeen war a génnee image yu rafet yi, tabarakallahu. Di leen gërëm ci turu Basling Madiame yëpp nag. Di gërëm itam, di gërëm Thiès, di gërëm Thiès Prestige moom it, di leen gërëm yéen it bu baax ci ni ngeen taxawoo liggéey bi di filmer. Yal na Yàlla jàppale leen yéen télévision yi fi ñëw ba ci internet yi. Yàlla jàppale leen ba seen liggéey Yàlla gën ko jëmmal, gën ko kaweel. La ngeen ca njortu, Yàlla defal leen lu gën a kawe seen njort.
Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm itam suñu wayjur yi, commencé ko ci Alhaaji Ibrahima Ndione imam, di gërëm góor gi fay mi toog ak mbooleem mag ñi fi toog ñëpp. Bu ñu xamul seen tur it, bu ñu limee mag ñi rek ñu yóbbaale ñi ci des. Kon nag ñu jox imam mu def ñaan. Ah, te dañ ne ndaje boo gis nag, jeexital ba ca la barke bi nekk. Kon barke bi nag mu ngi ci ñu ñaan. Bu ñu ñaanee nag, ñiy julli julli, ah, ñii ñibbi it, Yàlla yóbbu leen ba ñu egg ci jàmm. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, incha Allah.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.